Rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di leen ziyaare bu baax, di ziyaare Sëriñ Ahmadu Mbàkke mi nga xam ne moom lañ fekk si ci jotaay bi, di ko ndokkeel ci bis bi, ñaanal suñu borom defal ko ci tawfeex. Gan gi di ñaan suñu borom barkeel ko, mu doon turandoom ci baatin ak ci zaahir. Ginnaaw loolu, da nga xam ne mooy fàttali bi mooy doole jën ndox, def ci ay jàngat ak seetantal ngir mën cee jariñu. Doole jën ndox.
Waaw.
Ku baax ki waxee ne doole jën ndox, kon ñu ngi ci namm ruu ak dundam, ruu ak dundam. Ni nga xamee ne jën ci ndox rek la mën a dund, jël ak dundam daal di mucc, ak dundam daal di mat. Noonu it la doomu aadama ruuxam demee. Ruu doomu aadama ci leer rek la mën a dund, ak dundam daal di mat, mu jotaat boppam. Jën bu génnee ci ndox rek, nes tuuti day daal di sedd guy. Ruu doomu aadama saa bu gëjee jot dundam te mooy leer, nes tuuti rek day daal di sedd guy. Kon doomu aadama li ko jig rek mooy mu jaamu Yàlla te sàbbal Yàlla. Liy dundal ruu nag mooy jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla. Loolu mooy leer bi nga xamee ne mooy dundal ruu. Naafile yi ngay def ak julli farata yi, alquran yi ak xasiida yi, zikrullahi ak koor yi, xasanaat yooyu, yiw yi fi jëlee ak leer yooyu mooy luy dundal ruu. Inna alxasanaat yuzhibna sayiat, waaye zalika zikra li zakirin. Boo dee jaamu Yàlla, daa am ay leer yoo xam ne moom la jaamu Yàlla bi di produire. Boo jullee, julli am na leer bu ciy bàyyi ko, ruu ci dundam la bokk. Boo dee jàng alquran, am na leer bu ciy bàyyi ko, ruu ci dundam la bokk. Mboolem xeeti ibaadaat yépp dafa ànd ak leer goo xamee ne leer googu moom la ruu soxla, moom lay dunde, moo tax mu jotaat boppam. Leer googu nag bu ko ruu ñàkkee rek, bu yàggee day daal di mel na lu dee, du nekkatut loo xamee ne mi ngi jariñu ci boroomam. Mën nay dundal cër yi nii rek ngir jëmm ji dund, waaye nekkatut luy am yëg-yëg ci digganteem ak boroomam, xamatul boroomam, santiratu ko, fàtte na ko. Loolu nag wala yaasu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Dundal ruu googa nag moo tax ñu naan tarxiya, waaye la ko jiitu mooy tarbiya. Tarbiya nag cheikhu kaamil moo koy def. Cheikhu kaamil, sëriñ bu mat sëriñ, mooy tarbiya jëmm ba texee ko ak aada yi ak bëgg-bëgg yi ak xemmemteef yi ak tàyyel gi ak mboolem loo xam ne rek ay jikko yu ñaaw la te bakkan jikko woo ko. Cheikhu bu mat cheikhu mooy sëriñ bu mat sëriñ, moo ci tarbiya jëmm ba texele ko ak loolu. Ginnaaw loolu it mooy tarxiya ruu ba yéegiwaat ko ci xadaraat yi sell yooyu, ba mu mën a xamaat foofa, man faa demaat, man faa naanewaat ay leer. Man ko ko sell ki di waxee ne sangu ca dex ga, naan ca ndox ma, loolu gu dund moo ko man. Loolu mooy tarxiya. Tarxiya nag boo dégg naan doole jën ndox, foofu lañ ci namoo. Loolu ci tawfeex ji ci am mooy am nañ cheikhu bu mat cheikhu, sëriñ mat sëriñ boobu ñu daan dégg suñu sàmbay daan ko wax, nit Yàlla yu bari ñu dégg ñu ko daan wax. Mu nekkoon loo xam ne dañ doon ngéejuwoo ngir am lu mel noonu, mu jaaxaloon ñu lool. Léegi suñ kumpa dañ na ci, ndax Yàlla boole nañoo ko seen ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi fii ci Touba Xayra, muy sëriñ bu mat sëriñ. Képp ko jaayante ni moom te dëggal, dana la jox ndigal yoo xamee ne boole ceeg di la teete ci xam-xam, maarifa bu seen wicc ak ibaada bu sell, di tarbiyee sa jëmm, di tarxiya sa ruux, di taskiya sa xel ak sa xol, ba nga jubboo ak sa borom, jubboo ak sa borom, laax ngërëmal sa borom. Loolu am na ay jaami Yàlla yoo xam ne am nañ ko fii ci kaw suuf, te Yàlla boole nañu ak jëmm joo xam ne loolu mën na ko tamit koy def. Kon ñun loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di ci woo nag Bépp jullit boo xam ne am nga lu yëg ci sa biir xel, sa biir xol, te am nga yëg-yëg ci ne bëgg ngaa jege Yàlla, bëgg ngaa bëgg Yàlla, bëgg ngaa am ngërëmal Yàlla, bëgg ngaa am ndam yu gaa yu baax ya am moom, waaw, ndam yu sell yu kawe yooyu seen diggante ak seen borom, loolu faatut ba léegi mi ngi am. Lépp loolu daan dégg ñu koy wax ci nit Yàlla yu njëkk ya, bul jàpp ne loolu jeex la, jamono ji sax la gën a bëri. Ndax Yàlla wàcc na jëmb joo xamee ne lépp loo bëgg ci sa borom ba ak see te dëggal mën na la faa yóbbu. Lépp loo bëgg xam ci sa borom boo ñëwee te dëggal mu xamal la ko. Loolu ñu jaayante moom xam nañ loolu. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, làquwut nëbbuwut, fii ci Sénégal, fii ci Touba, ci quartier bu ñu naan Xaaxira, foofa la nekk. Mu ngi ci internet bi ni fas. Waaw, sëñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki lañ koy wax. Wax dëgg Yàlla, ñun nii day bañ gisagut ak moom, xamaguñ ko, jaayanteguñ ak moom, xamuñu woon sax luy bakkan, xamuñu woon sax luy bànneex, xamuñu woon sax luy adduna, xamuñu sax luy seytaan. Dañ ko daan dégg nii rek, waaye amoon def si woon nañ cee am xerfaan wala yaqin, dara leeru ci woon, dañ ko daan dégg nii rek. Waaye bi ñu àndee ak moom, ci la ñuy jàngal, xamal ñu lan mooy dëgg-dëgg bakkan, xamal ñu bànneex, xamal ñu adduna, xamal ñu seytaane, ñu xam benn bu nekk ci ñoon yooyu nan lañuy jëflante ak moom ba mën a mucc ci moom. Xamal ñu it kan mooy aji kawe ji, ban mën koo wéetal, man koo bàkk, man koo kañ, ba mën a jële ci moom ay leer. Suñu ruu di dund, ñu jege aji kawe ji, di am yëg-yëg ci moom, bis bu set suñu xam-xam ci moom di yokk. Ndax Yàlla du ko ñu peeg, waaye bis bu set suñu xam-xam ci Yàlla mi ngi yokk. Ndax Yàlla moom kenn mënu koo peeg, moom mooy aji peeg ji, mooy ki peeg ñëpp ci xam-xam, waaye kenn mënu koo peeg ci xam-xam. Da ngay xam rek kéem tolluwaay wala Yàlla mën a xamal ci boppam. Ba ci malaayika yi sax xamuñu dëgg-dëgg suñu borom, kenn ku nekk rek la la Yàlla xamal ci boppam. Ñi nga xam ne ñun murid yi noonu la ñu ñaane, di ngay jëwoo di ñaan naan ñaanal nañu ñaanal suñ bi nangul ñu suñu taalibe. Malaayika yi sax ñoom noonu la ñu ngay jëwoo di ñaan Yàlla mu nangu leen seenum jaam. Ñun ci xoboot yi lañu dund. Yàlla mi ngi koy wax ci Alquran ne yonent Yàlla Xiisa bi ko ay nitam bëgg a def Yàlla, Yàlla da leen a tontu ne leen day lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuxarrabun. Yonent Yàlla Xiisa moomu ngeen bëgg a jombuloo lenn lu dul ak njaam, moom ci boppam jombule wut a bopp nekk, jombule wut a nekk sama njaam. Maanaam moom jombule wut a nekk sama njaam. Ba ne ko loo bëgg a doon, danaan abdullah wala almalaikatul muxarrabun. Ba ci malaayika yi gën a yëg nga Yàlla sax lay ngee jiwoo di ko ñaan bu koo nekk mooy nekk jaamu Yàlla. Ah, ñaanal Yàlla mu nangu ñu suñu jaam. Loolu malaayika yi loolu moom bu amee lu ñu ñaan man ne loolu mooy seen ñaan. Kon nekk ak ubudiya loolu mooy ak jege Yàlla. Loolu dañ koy jiwale ci tarbiya ak tarxiya bi ñu doon wax léegi. Loolu nag wax dëgg Yàlla am na fii. Tarbiya am na, tarxiya am na, jege Yàlla am na, am ngërëmal Yàlla am na, xam Yàlla am na. Bu set wicc boo xam ne du xamoo Yàlla Yàlla, du xamu falsafa, waaye xam nga tege ci maanaam Alquran ak sunna bi set wicc la. Tawxid bu set wicc boo xam tawxid quraaniya la, lépp biir Alquran nga koy fekk mu set wicc. Loolu Yàlla baaxe nañu ko. Képp ku ànd ak sëñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki, suñu borom defal na la loolu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw.